أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi ñu daje, di ñaan sunu boroom jaamu Yàlla gi mu gàlloon ci suñu loos, mu di kenn ci ponki lislaam yi, di weeru koor. Li ñu ci def, lu ci am ci ak gàttañlu rek, Yàlla na nu dimbale ci yërmandeem ak mbaaxam ba mottalul ñu ko te nangul nu ko ci barkeb weer wu tedd wi, ci barkeb Alquran, barkeb sëriñ bi. Di jiital ci nuyoo bi al Cheikh Muhammadil Muntaqa, xafidahu llah wa raxah. Di nuyu it kilifa kër Alxaaj Muhammad Fadil, sëriñ Abu Baraka, moom itam sunu borom Yàlla na ko fi doolee bàyyi te wéral ko. Di nuyu kilifa kër Alxaaj Muhammadul Amin, sëriñ Moustapha nekk ci bopp bi, di ko ñaanal moom itam sunu borom bàyyi ko fi te wéral ko ba sembu yi mu sembu liggéeyal ko Alxaaj Muhammadul Amin, yiñ teg suñ bët ak yiñ tegagul suñ bët, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu àggale ko, ànd ko ak njaboot Alxaaj Muhammadul Amin gépp. Njaboot Alxaaj Muhammadul Amin nag, buñ ko waxee mën naa yaatu, mooy kum jural boppam ak kuñ ko jural rek ci njabootam la bokk. Di fàttalente bu baax rek, ñu xam ne weeru koor bi moom jeex na, ak jaamu Yàlla nag day continuer. Nit ki nag dafa war a fexe ba na koor gi fekkoon mu di ko góorgóorloo, koor gi ñëw mu yokk ko, na fexe ba bu koor gi jàllee moom ci boppam mu yëg ne tàggetu gi mu doon tàggetu ci biir weeru koor wi def na jeexit ju rëy rëy ci digganteem ak jaami Yàlla yi, digganteem ak boromam subhanahu wa taala, waaye digganteem ak jaami Yàlla yi ci ab jëflante bu rafet. Mu mel ne nag war nañoo wattandikoo doon ay ramadaaniyin, mooy ñoo xam ne dañuy góorgóorlu ci weeru koor bi, waaye bu weeru koor jàllee ñu delluwaat ci anam gañ doon def ci ak yaafus. Loolu mat nay wattandiku bu baax a baax. Mu mel ne weeru koor wi it kenn ku ne xam na ne kem kàttan kenn ku ne mi ngi ko doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di wattandiku tere yi. Weeru koor jeex na nag, waaye teewul nag na wéyalaat góorgóorloom ya te wattandiku gam doon wattandiku tere yi itam mu gën koo jëmale kanam. Mu mel ne jullit bu nekk war naa fexe ba ndénkaane yi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci biir xutba bi doy na sëkk ñu tekkul ko nit ñi, ñu xam ne ay soññee la yoo xam ne li ci gën a kii mooy li ci gën a tënku te ëpp ci njariñ mooy wan na jullit bi ne ko daal amul nit ki lu mën a am ci teraanga lu koy amal njariñ lu dul ragal Yàlla. Ne teraanga dëgg-dëgg mooy ragal Yàlla. Wax na it ne képp koo xam ne dangaa teg sa tànk jëme ko fi sunu borom subhaanahu wa taala santaane nga jëme ko fi, na nga xam ne loo gis si lor taxoo koo jug. Waaye itam képp koo xam ne fetteerlu na topp bakkanam, na xam ne lépp lum gis ci lor bu ko dee wattandiku itam, na xam ne loola moygu ko li feeg wàccun yoon moom jaar. Kon nag la Seex Abdul Ahad waxoon rek, Jamonoom li tax ab jullit, rawatina ab murit, fa muy dugg mu war ko di xam, la muy def mu war ko di xam. Dafa am jamono Cheikh Abdou Lahad koo xam ne dafa duggoon fu mu war a dugg ci barabu fowukaay yi, gis fa nataalub sëriñ bi, mu am ci lu ko naqari bam nar a jàppante ak borom barabu fowukaay boobu. Wax ji coow li jub ba mu ak Sëriñ Abdou Lahad, waaye ba mu ciy àddu daf ko war daf ko Sëriñ Abdou Lahad daf ko waatal ne ko: billahi lazi la ilaha illa hu, su fekkoon ne dara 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 ci tombu dund Sëriñ Tuubaa mi ngi ci yow de, foofa doo fa dem ba fa gis nataalu sëriñ bi mu lay naqari. Ñu bari dañoo defoon woon day ànd ak moom, waaye dana ko dara ci tombu topp sëriñ bi da nekkul ci yow, waaye bu nekkoon ci yow doo dugg foofa ba fay gis lu la naqari. Kon nag kenn ku nekk war naa fexe ba di sàmmal sëriñ bi ndonole. Sàmmal sëriñ bi ndonole nag mooy nga nekk ci lislaam ji, ndax sëriñ bi moom amut, moom moo doonoon ñagub lislaam, doon ko sàmm. Kon ne képp koo xam ne yaa ngi ci teg sa kem kàttan sa tànk, na nga xam ne yaa ngi ci sàmmuk sëriñ bi, yaa ngi ci ndonol sëriñ bi, yaa ngi ci bëgg-bëggu sëriñ bi. Te li ëpp solo mooy sëriñ bi nangul la li nga koy defal. Sëriñ bi kum nangul li nga koy defal rek, sa mbir baax na tey, te bu ëllëgee dana baax. Keneen ku la mën a nangul nag te moom nangulu la mar dem si, su boobaa dese nga lu baree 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 bare loo xam ne dabaatal ko duutu yomb. Kon nag nañ fexe ba suñ pas-pas yi ñu dénk suñu borom, muy pas-pas bu sell, jaarale ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam, te moom muy suñu buntu ci suñu borom, nañ fexe ba lam doon santaane ñu teg suñ kem kattan baj koo wàcc. Li nga xam ne mooy lam doon wattandi ko itam, lañ ca man ca wattandi ko tere, nañ fexe bàyyi lépp. Santaane yi nag lañ ca man ñu di ko def ba bañ koy mën a defee dëgg-dëgg nañ ko santaane, waaye tere yi moom buñ ci jéem a laal dara. Daana wax ci tombam yooyu mu daa def nan: tayel jërul ñàkk, waaye bànneex jërul gàcc, waaye nee na adduna si lu fi neex neex ci yow jërul alaxira. Kon nag nañ fexe ba bu ñu genn tayel yëpp, ndax adduna bii rek da nga gis ne li ngay fàggu ngir bëgg koo am, boo tayeelee dëgg-dëgg doo ci jot. Waaye da nga gis ne bànneex lépp lu mu la mën a yóbbee rek, bu ëllëgee gàcce go bu ñëwee da nga fàtte mboolem loo mosoon a am ci bànneex. Waaye alaxira itam, képp koo xam ne jël na ko jënd ko adduna su ñàkk solo si nga xam ne day jeex, bu ëllëgee ak réccu te mën na koo def goo xam ne dabaatalaat ko lu jafe-jafe lay doon. Kon nag nañu góorgóorluwaat bu baax, yokkaat jéego yi, te xam ne jaamu Yàlla gi day continuer. Santaane sunu borom yam doon santaane laata weeru koor di ñëw day wéy. Bu weeru koor bi accès dañ koy gën a renforcer, ndax sunu borom moo wuutale bis yi, wuutale weer yi. Moo ko tax weeru koor bu ñëwee, liñ la doon tere dañ la koy gën a tere, waaye liñ la doon digal ci lu baax dañ la ciy gën a soññ, ndax bénéfice bi da ciy bari. Kon nag xam naa kàddu yi daal du yàgg, waaye nañ góorgóorluwaat te soññwaat ndaw ñi nag ñu jàngaat te yaraat leen, ndax njàng akum yar ak yar ñoom ñaar dañoo war a gungente, kenn waru cee dem bàyyi moroomam. Te gis nañ ne it xam-xam yi jamono ji, xam-xam nag kenn du ko wax lu koy doye dal, waaye xam-xam nag ñu bari ñu ngi koy sàkk, waaye nag yar bi des na lool. Ndax yar bu des mooy nit ki ne wét taxaw jekk-jekk wax loo xam ni aw tajaanga la, mu wóor ko ne dara du ko ci fekk, mu jekk-jekk wéet ci ab néegam, wala mu wéet ci ab saalam, wala mu wéet ci ab ëttam, toog wax loo xam ne day jekk-jekk daj adduna bépp tey doon ak njaaxum, mu wóor ko ne dara du ko ci fekk. Loolu ak ñàkk ab yar, ñàkk defaru ak ñàkk ab yar moo koy waral. Kon nañ yaraat njaboot gi, nañ jàngalaat njaboot gi te yar leen, gën leen a tegaat ci aw yoon. La ca la ñuy tëjee nag mooy dëkk bi di Touba. Bari na lool ñoo xam ne ba léegi ñi ngi fi jànkonte ak jafe-jafe yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu ndox mu ñu naan. Loolu wax nañ ko fi ay yoon. Xëy na nag koo xam ne jaaroon na ci yow nga doon ko yëg ba yëgatoo ko, da ngay defe ne jeex na. Waaye bari na ñoo xam ne ba fi may wax ak yow nii ci root mu méttee méttee métt lañ nekk. Biir koor gi gis naa ñoo xam ne fi ne bu 6 heures demi jotee ci ngoon dañuy yenu ay paan ngir am luñ buñ dogee, luñ toggee ak luñ naan. Loolu teg naa sama bët ci mbooloo mu bari. Ba bërki démb bi ñu séentu weer wi ci séentu bu njëkk bi ci la loolu door a saafaraw. Te loolu dese na fi ñeneen ñoo xam ni itam ñu ngi dund dund woowu. Kon liñ mën ci jàppale leen ci anam googu nañ ko def te yokkaat jéego yi bu baax a baax. La ci tegu it mooy bépp sànc boo xam ne joxewuma ndigal waaye damay laabire, bépp sànc boo xam ne ñu ngi ko war a jëmale ci dëkk bi te màggalu Tuubaa war ko fi fekk, ngala nañ dimbale nit ñi ba tàmbale ko nëga ni. Ndax bàyyi ba màggal gi des weer yu néew Nga tàmbalee loo xam ne day gàllankoor nit ñi seeni dem ak seeni dikk. Bari na si ñoo xam ne seeni wataak lu si nekk da ci yàqoo ak seeni kii, loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Te su boobaa alal ju bari la ñuy suul ci biir suuf si, te du tax la ñuy def na mu war a mel dëgg-dëgg ci baaxaay mu def. Te ciment moom benn yoon lay tooy, lépp loo ci xas tooyal wala moo kii ba suul ko yàqu na, boo ëllëgee da nga koy tojaat donc defaat neen. Kon nag lépp loo xam ne ñu ngi koy jëmale ci ab sànc boo xam ne dañ koy wutal ab àpp, bëgg balay barab sàngam mu àgg, nañ ko teel a tàmbale, ndax nit ñi noppalu la ñuy def itam mën a mel na war a mel. Su ko defee bu ñu ko jógee jàll ci leneen. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat Alxaaji Mouhamadou Amine mi nga xam ne moo sancoon bàkk bi te jëmbatoon fi lu baax lii ñu def nii, suñu borom gën koo jegeeleeg sëriñ bu mag bi xam nekk, te gën a yokk yërmandeem ak i xéewalam. Mboolem lu ñuy wax ci ay exemple ci nit ku baax rek, mën nañ cee jël dara ci moom, ndax xam nañ ci lu ñu ciy jële ci moom. Kon roytee fa ngoogu ci anam yëpp. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Moussa mi fi nekk itam di jëwrinam, Yàlla bàyyi ko ba mu àggale yéen yooyu. Di nuyuwaat ñëpp, di baal xaq ñëpp, di nuyu jul yëpp, di leen sant. Kon xam naa ñu jox sëriñ bi rek mu ñaan.
Yàlla nañ ko téye déwén bari Mbàkke.